Baax. Soo xooree ba mu baax, su julli jotee mu yàqu. Soo fi wooree ba mu baax, man nga def fi lépp, soo xajee Màkka yàqu na. Man maa ko wax, billahi wallahi tallahi, parce que alquran mënuñooy tere jaamu ci néeg, ñu dem di jaamu ci néeg. Te ni ma koy waxee, jógee Sénégal ba fi Yàlla, ba fi dëgg, ba fi sa ngëm, mu wóor la ne gëmee xoo Yàlla Màkka, yow Sénégal nga ko gëmee wala de, mu wóor la ne toppee xoo Yàlla Màkka, Sénégal nga ko toppee. Yow nga toog ci téere bi, Yàlla ne la waxoo bi kulli shay'in alim, man mbir maa daj kap, nga nangu ko yow ba pare. Léegi nga wëlbatiku ne Yàlla Màkka la ëppee doole. Ah.
Dëgg la de.
Wax naa dëgg, yow nga ne Yàlla Màkka la ëppee doole, Màkka la gën a feeñ, Màkka la gën a ne perte nga. Mohammed sax dafa dëdd woon Màkka, gedd ko. Bisimila, yow jullit bi nga juddu Sénégal, gëm Mohammed ba pare dem de dëggali Màkka. Xam nga jullit yi foofu dañ fi daan ba barke laa ilaha illallah. Yow Mohammed ñu dàq ko Màkka génn.
Dégg ngeen xaj bu ñuul kuku bi lan la wax, nga xamante ni saa yu waxee rek mu ngi dal ci kaw lislaam wala lenn ci principe lislaam wala lenn ci pilier wu lislaam. Ni ngeen ko déggee, mu ngi dal ci aji màkk, di dal ci julli. Kii kuy sikki sàkk ci kéeféeram sax yéefar nga. Kii kuy sikki sàkk ci kéeféeram yéefar nga, comme ni ko borom xam waxee. Kéeféeru kéeféer gu leer nañi, boo ci sikki sàkk sax yow yéefar nga. Comme day taxaw ne la julli baaxul, aji màkk baaxul, woor baaxul, yoo xam ne ay pilier wu lislaam la. Jullit bu taxaw di sikki sàkk ci kii ndax ab kéefër la, jullit boobu daaru xoolaat boppam. Mu ne ku romb fii Yàlla dem ba Màkka naa da ngay jaamu ab nekk. Lii mooy njëkk a wone réeru kii ak kii bon ba mu bon. Màkka soo fay dem, néeg bi ngay jaamu wala Yàlla ngay jaamu? Yàlla mi nga ne moom nga bàyyi Sénégal, Yàlla moom moo ne la demal Màkka nga jaamu ma fa. Afa tu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd. Naka ngay gëmee lenn ci waxu Yàlla, weddi leneen ci waxu Yàlla? Nee nga Yàlla moo ne wa huwa bi kulli shay'in alim, moom Yàlla xam na lépp. Yàlla mi xam lépp moom moo la wax ci alquran ne la fal ya'budu rabba hadha al bayt, nañu jaamu borom néeg bi, nañu jaamu borom néeg bi. Comme borom néeg bi la la Yàlla digal nga jaamu ko ca néeg ba, ca wër ba nga koy wër juróom-ñaari yoon. Wal yatawafu bil baytil atiq. Yàlla bi la sàkk xam lépp, Yàlla moom moo ne la demal nga tawaaf kaaba ga. Wal yatawafu, nañu tawaaf bil baytil atiq, ñeel néegub Yàlla bi. Yàlla mu ne walillahi ala nnaasi xijjul bayt man istataa ilayhi sabila. Nit ñi nañ dem aji Màkka ci képp ku ko mën, mën ko ci alal ak doole. Yow dajaal bu bon bi, yaa ngi sukkandiku lenn ci alquran, bëgg a weddi leneen ci alquran. Yàlla bi kulli shay'in alim, Yàlla xam na lépp. Yàlla mi xam lépp boobu moo ne la solal say dàll, daggal billet nga dem Màkka nga wër néegam bi. Gis nga à chaque fois dajaal yi nii la ñuy def. Suñu bëggee màbb principe l'islam, dañuy jël benn aaya, jël yeneen aaya rek daal di koy weddi. Parce que li nga wax ba ne kenn warul dem Màkka, kenn waru fi bàyyi Yàlla Sénégal dem Màkka, yaa ko wax de. Loo sukkandiku? Aaya alquran nga sukkandiku. Wa huwa bi kulli shay'in alim, moom Yàlla xam na lépp, moom nga sukkandiku de. Waaye léegi la moo la tere sukkandiku yeneen aaya? Yàlla bi xam lépp moom moo ne la wal yatawafu bil baytil atiq, nañ dem wër kaaba gi. Yàlla mi xam lépp, xam bu mu xam lépp moo tax mu ne la demal fal ya'budu rabba hadal bayt, nañ jaamu borom néeg bi. Yàlla mi xam lépp, xam bu mu xam lépp moo tax mu ne la demal Màkka nga aji. Walillahi ala nnaasi xijjul bayt man istataa ilayhi sabila. Naka ngay nangu?